Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa ak Mame Dieye, internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu partenaires yi ma toogal ci plateau bi. Balaa may nuyu partenaires yi ñu gunge ci émission bu mag boobu nga xam ne moom mooy xalaas. Cheikh Tidiane, noonu yow de temps en temps ngay ñëw, xaaral ma nuyu sama xarit bi nga xam ni moo gën a fidèle ci li nga xam ne mooy sama diggante ak moom, passe partout.
Sama waa ji, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Nga lay delloo ziar.
Xam nga man saa yu ma xëyee lu may def? Damay taxaw ci balcon bi di la séentu.
Nga yendu.
Waaw.
Mais yenn saa nga juum de.
Non, yenn saa yi ma taxaw.
Yenn saa ci oto yi ngay juumee.
Pile.
Xanaa oto bii mooy ñëw fekk oto bee mooy ñëw.
De comprendre nag de, yow dama lay suivre. Bu dul ci rajo bi.
Ah, ci
maa ngi xam ci loo nekk.
Ok.
Saa yu xëyee xam naa ci loo nekk.
Waaw.
Ziar naa lu baax a baax.
Parce que sama boy ñoom Talla Thiam, xam dañuy indi ay oto.
Waaw.
Ñu ko indee dañuy nangu sama oto, man téye ko ca parking ba, dootuma amati droit di ko dawal. Oto yi ñu indi ci laay dawal di ci jaay ba oto yi jeex, ñu soog ma joxaat sama oto. Xam nga man boo yéema moom ma sa bopp.
Gis naa loolu de. Ziar naa auditeurs yi ak internet awa.
Maa ngi la koy delloo.
Di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew.
Jërëjëf.
Leen di ziar, di leen ñaanal jàmm.
Ay ci am na solo.
Kii Abba dañ ko commencé woon démb bi, troisième partie bi la. Maanaam ci dëkkin dafa am benn waay bu dëkk fii Petit Mbao, yore ay magasin fii à Dakar ak ay boutique ci Petit Mbao. Am benn mbokkam boo xam te ne dafa jóge ci réew mu ñu dëkk Guinée, ñëw fii Sénégal, mu koy jàppale, dugal ko ci boutique am mu fay jaay. Waa ji takk fi jabar, moom moo ko jox xaalis mu takk jabar, looju ko biir këram. Ibrahima mii patron moo ko looju biir këram, loge jabaram. Ibrahima am fa doom, waa ji ngénte ko, jabaram ak doomam nekk ci biir kër waa ji. Ibrahima yore bitig waa ji fii ci Sandaga. Ibrahima xëy un bon jour dajale xaalis ba nekkoon ci boutique ba yépp, ay millions. Waa ji mi ngi wax 9 millions ak lu teg. Bi mu ko dajalee dem.
Dem.
Ibrahima Ne may
Réer.
jël xaalis bi dem.
Teg ay dilam, woo booy bi bu nekk loo ci boutique bi ne ko tëjal parce que dañ maa ramasse. Léegi nag dem yónnee waa ji vocal, jéggalu ko, ne ko def naa nangam ak nangam, waaye damay dem Angola.
Bu xamoon du fa dem.
Wax na nag ba pare nag. Waa ji ñëw fii, teg nañ dem première partie ak deuxième partie bi. Léegi Ibrahima jël na xaalisam dem na ba ñëwaat na Sénégal moom Ibrahima en moins de 2 mois.
Dafa dem Angola.
Ibrahima Angola la déclaré waa ji.
Ci ay kàddu.
Waaw. Léegi nag ba ñëwaat na Sénégal.
Daa dem ba ñëwaat.
Waaw. Bi mu ñëwaatee Sénégal, mi ngi topp waa ji, di ko woo, di ko saaga, di ko menacé, di ñëw ba buntu këram. Xam na heure waa ji, heure bi xëy. Su waa ji xëyee mu ñëw këram filmer kër gi. Yónnee ko Waaw.
Ibrahima ci boppam.
Ni ko ñëw naa parce que fi mu ne nii nag waa ji problème bi mooy sàcc nañu xaalisam ba pare.
Di ko menacé.
Di ko menacé. Léegi nag dem na ba jàpp ne jabaru Ibrahima sax dugg na ci dilwa, ndax mi ngi doon dajale ay bagages moom tamit di déggoog Ibrahima pour dem. Léegi loolu ma laaj neex ci wax ji de.
Lan moo ci neex ci wax?
Mooy waa ji wax na ba pare. Démb lañ ko commencé. Démb ma woo Ibrahima, Ibrahima tontu nag moom, wax ma moom fan la jaar ak fan la demoon.
Ñu déglu ko.
Boo paree kay ñu déglu.
Dañ dem.
Ndaw si daf ma ne woon ay yére doomam la ñëw jël si ak ay carnet doomam, dafa waroon vacciné wu vendredi si suba. Loolu la ma waxoon, mais waxuma woon day ñëw déménager wu carrément. Après bi ma toogee foo xool ndaw si dajale ay bagages yi fa nekk yëpp ak boole ci ay bagages jëkkëram sax, bagage même bagage jëkkëram yëpp la ramasse, dajale ko si ay mbuus, tëj ay valise om lépp teg. Après mu dem woo benn taxi bagage ñëw, muy jël bagage yëpp yeegal si taxi bagage bi, ñu yóbbu ko si nijaay Ibrahima. Am na nijaay Ibrahima, am na ku nekk fole aslem. Ma ñaaw njortu ndaw si mu ngi déggoo ak jëkkëram, instant dafa bëgg a dajale ay bagage am dem fekke ji jëkkëram fu mu nekk. May surveiller ndaw si, mu ñibbi si vendredi si guddi. Am na xale bu jigéen bu mu bokkal néeg moom jabar Ibrahima, parce que Ibrahima presque moom Sandaga la nekk, jabar ji moo koy fekke ji foofu yeneen saay si magasin bi. Am na néeg bu fa nekk, Ibrahima presque moom foofu la dëkk, jabar ji moo koy fekke ji foofu. Moo tax mu am foofu bagage, am fi bagage. Mais ndaw si moom fii la dëkk sama kër Petit Mbao. Vendredi si guddi dafa yaakaar ni instant xale bu jigéen boobu nalaw na, te fekk xale bu jigéen bi nalaw. Mu jug woo jëkkëram, mu ne Ibrahima, gis nga instant fi nga nekk, nekkal foofu, boo génne Ablaye da lay téye, parce que Ablaye instant ni nalawul, lekkul, toogul. Instant Ablaye deful dara lu xamee lépp lu si lu muy dox instant nii pour mu jàpp la rek. Yow nekkal fi nga nekk rek. Man presque pare naa dajaleeg samay bagages yëpp ko yóbbu naa ko aselem sa nijaay. Xale bu jigéen bi dégg loolu ba pare. Après damaa yeew ubbi kër gi pour xëy rek, mu ne ma koto, ma ne ko waaw, mu ne am na li ma lay bëgg a wax. Jabar Ibrahima dafa doon wax ak Ibrahima démb si guddi. Après xale bu jigéen bi wax ma lool rek, ma daw dem central expliqué ko gars yi sama dossier mu ngi foofu. Ma ne ko ah man am na li ma jaaxal de.
Dama yaakaaroon ni jabar Ibrahima bokk ci, mais jabar Ibrahima bokk na ci. Complot la ci. Li ma def si journée bi wala li ma wax si journée bi, après dina informer jëkkëram si fan laa toll si Ibrahima. Policiers yi convoqué ko, woo ko, ñu ne waaw, yow yaay jabar Ibrahima? Mu ne waaw. Mu ne comme fekk ñu fii central. Après mu ñëw central, gars yi téye ko foofu, mu expliqué, ñu ne woowal sa jëkkër, mu woo jëkkëram. Ibrahima mu ne léegi moom mu ngi ñëw, Mali lay jóge di ñëw. Ndekete day fen, jógewul Mali. Jëkkër ji wax na ko mu ngi fii Dakar, mais nangu ko wax ban lieu la nekk. Ndaw si loolu la wax policier bi. Te démb Ibrahima ñëw na sama kër, si sama kër la ñëw de. Moom xam naa ni mun may topp di ma surveiller, parce que démb dafa am benn inventaire bu ñu doon def si magasin bu mu fu mu def ñaawteef ji. Ma jëlaale sama jabar ak rak sa rakkam, ma ne ko wóolu ma leen bàyyi si kër gi, parce que instant yi nii Ibrahima woo téléphone si numéro Tigo, jox naa ko policier yi. Mu ne ma Ablaye, ma ne ko waaw. Mu ne dama bëgg a ñu waxtaan. Ma ne ko ah, waxtaan. Daf ma nuy ba pare, nice la ma nuy: Ablaye, sawa sawa be, yaa ngi si jàmm? Ma ne ko alhamdulilah. Naka njaboot? Ma ne ko maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Mu ne ma Ablaye, ma ne ko naam. Mu ne ma dama bëgg a ñu waxtaan. Ma ne ko ah, man waxtaan sama diggante ak yow dafa jeex, parce que man ak yow mënuñu jaakaaro. Am na ñu la woo di la xaar pour nga ñëw, demal wuy si foofu. Boo amee loo expliqué, nga dem expliqué ko foofu. Mu ne ma comme ba ñëw naa sa kër, mais fekkuma la fi. Dama la andil benn sérité, benn cadeau, bàyyil naa la ko fi. Boo ko gisee rek après nga woom. Waaye sama tànka yëpp a damm instant yi boobu. Dama yaakaar ni waa ji ñëw na fi, waa def na fi lu ne. Ay quelques minutes rek mu envoyé ma benn vidéo si WhatsApp bi, vidéo sama buntu kër ba sama couloir bi noonu, waaw, suuf escalier yëpp la filmé, postel ma ko pour wan ma ni moom ñëw na fi si kër gi. Ma woo ki yor dossier yi: Ibrahima ñëw na kër gi de, xaw ma lan laa fay fekk. Mu ne ma jox ma numéro bi, jox ma numéro, ma jox ko numéro bi moom ki yor dossier yi. Après si guddi si may woo di ma saaga, saaga yu bon la ma doon saaga, di ma ne nga yaakaar ni combat bi jeex na, mais jeexagul. Après ma woo policier bi, woo ko ko, ma ne ko woy ma instant yi nii Ibrahima jël na sama xaalis dem, jël na sama xaalis génn si magasin bi ba pare di ma menacer, dama nekk si danger man ak sama njaboot.
Jël na xaalisam ba noppi di ko menacé.
Ba noppi amaat fitu di ñëwaat këram.
Waaw.
Di filmer fi, xanaa foofu am benn sécurité.
Moo fa nekk ak jabar ji ak doom yi. Moom comme buy xëy xelam dalatul, day ramasser njaboot gi yóbbaale leen. Te Ibrahima xam na lépp ndax jabaram bi ne ci biir kër gi da koy informé.
Waaw, man li ma jaaxal mooy Ibrahima soxna ba tey mi ngi ci kër waa ji.
Waaw.
Mooy ko ñu sàcc.
Waaw.
Mais kooku nan la mën a ñàkkee fulla, noonu laa ko mën a waxee. Yow ka nga nekkal mu sàcc la. Nga maanaam nga amel ko lépp. Amel ko dundam, takkal ko jabar, indi ko sa kër, mu def la ñaawteef ku ni mel. Ba pare ngay continuer di téye jabaram foofu ci biir kër gi, mu koy informé te nga xam ko wax ko.
Ah mais léegi nag.
Non, passe lii jaaxal na.
Su bàyyee jabar ji dem.
Passe.
Ci jabar ji lañu mën a jaar ak doom ji ba tey Ibrahima.
Dama ni comme y a des faits constants. Sàcc am na ci. Menace am na ci. Soupçon de complicité am na ci. Loolu buy àgg police maanaam da ko dul sax permettre sax jabaru kooku di continuer di wéy di nekk ci kër ki nga xamante fa lañ def ñaawteef fi.
Police convoqué na ndaw si.
Aba ana yow, ana man, nga yor ma, ma ñëw sa kër, nga defal ma lu ne, ma sàcc sa alal ba pare bàyyi sama soxna sa biir kër, ngay toog di toltolaan ci rajo di ne ay Ibrahima lii la ma def ak ay jabar mi ngi sama kër ak jabaram moom koy informé ak yu ni mel. Loolu am na nga xam ne.
Te yow nga xam ko.
Man non, man non.
Diagne.
Loolu mënu jàll sa bopp.
Diagne.
Non, non, non.
Diagne, waa Diagne, defal ndànk.
Waaw.
Passe-partout.
Passe.
Man ak yow ay enfant de rue lañ. Kii intellectuel la. Boo koy jox da nga koy da ngay teg.
Léegi da ngay leer wax dama ne.
Passe nag ma jégal ci kàddu, dama ni.
Waaw.
Mënuma laa dimbali.
Enfant de rue la ñun rue bi li ci nekk
Léegi loo bëgg moom def ko, loo bëgg mu def ko, léegi loo bëgg waaj def ko, loo bëgg mu def ko.
Ba compliqué de.
Xam nga Wax.
Nga koy jox lu leer kii.
Non, dama ne léegi loo bëgg waaj def ko léegi.
Passe.
Jabar
Génne ko kër gi.
Passe, kaay ma wax la benn affaire.
Génne ko.
Passe.
Waaw, léegi xaar ma.
Passe, da nga may déglu. Passe, mënuma la yor dimbali la.
Waaw.
Ba tey Yàlla suturaal la. Ma takkal la jabar.
Yaa indi ki ci xalaas.
Takkal wuy ma takkal la jabar.
Yaa ko indi. Waaw.
Sa jabar ñëw nekk sama biir kër, ma doon sa patron di wéej la yor.
Waaw.
Yow nga def ma ñaawteef.
Waaw.
Ba pare taxaw fële di ma menacé.
Waaw.
Mu leer ma ne yow sa jabar bokk na si nga xamante ne ñoo lay informé pour que nga xam ne samay déplacement ak yooyu yu ni mel, ba pare may continuer tey sa jabar sama biir kër.
Gis nga Diagne.
Yow xamoon ñoom Emmanuel Macron.
Diagne, da nga déglu ma wax benn affaire.
Yow yaa xamul français yi.
Non, xaar ma wax benn affaire, xaar ma Diagne.
Waaw.
Par exemple fait dina am. Fait dina am. Même ci enquêteurs yi, yow xam nga li may wax. Ñu am benn suspect. Comment nga bàyyi ko muy vaquer à ses occupations. Fekk na ñoom ña ngi lijjanti liy lijjanti ci suuf. Benn mooy waa ji jabaram ji ku ko bàyyi mu dem. Ak doom ji mooy ñàkk nga ay traces.
Nga téele.
Yaa ngi dégg?
Doo leen téye.
Justement, fa laay wax.
Pas nga téye leen ci kër gi, mais nga téye
Parce que police am na ci lu ay pistes yu leer.
Léegi nag police convoqué na ndaw si.
Ah, loolu foofu lan la war a njëkkee?
Bañ ko convoqué, ndaw si woo na jëkkër ji seen kanam. Yaa ngi dégg mu ne mi ngi Mali di ñëw. Léegi xam ni problème bi mooy Ibrahima dafa dem ñu nax ko moom ci boppam, moom tamit xaalis ba mu yoroon ñu sàcc ko. Léegi dafay jéem moom teg ay pexeem ba amaat xaalis génn dem feneen.
Mooy 9 millions yi mu sàcc.
Léegi nga xalaat ni waruñu ko woon moom teg beneen deal ne ko sa jabar ak sa doom téye nañ leen police, même bu dee téewuñ leen police ñu am fu ñu leen denc. Maam soxna si, maam moom dootul
Ah,
Mu bañ accessible.
am accès ci soxna si, mu nga xam ne keneen lay woo.
léegi nag démb Ibrahima loolu lañ ko wax ne ko dañuy téye sa jabar ak sa doom ak sa nijaay bi nekk fii HLM.
Waaw, ak sa doom. Waaw,
Ibrahima ne mi ngi ñëw wuyu si tey.
laa wax.
Da nga wax ji ba tey ji loolu la message, mais le problème gis boobu mooy démb daa am leen lu xewaat.
Mooy
Li xewaat démb mooy démb ci guddi Ibrahima mi ngi defaat pexe pour demaat.
mais Ibrahima fu mu ne, mi ngi Sénégal wala mi ngi?
Ibrahima fii may wax ak yow mi ngi Sénégal gii.
Xanaa kon kooku mën nañ ko localiser ci lu yomb.
Waaw kay bàyyi, waaw kay bàyyi. Léegi nag xam nga li problème bi, Ibrahima day fay ay téléphone am. Yaa ngi dégg, bu yónnee vocal fay na téléphone am. Xam nga téléphone fa mu mën a borné pour ñu mën ko localiser.
Leen de mën naa la ko wax de.
Waaw.
Waa cyber xarañ nañu xarañ bi nga xamante ni sa portable mu tàkk ñàkk tàkk mën na la si mën nañu xam fa nga ne.
En tout cas waa ji dem na gendarmerie, dem na DIC, dem na ci fii ci daaf fii nii, fépp dem na fa.
Waaw, mooy cyber.
Cybercriminalité, waaw.
Comprendre nga? Ibrahima nag tontu na moom.
Lu mu wax?
Da ngay déglu Ibu première partie bi.
Bu dee du rëcc.
Acca.
Man maay Ibrahim. Sama convocation bi à la commissariat central, c'est demain à 11 heures, parce que maa ngi soog a jot convocation. Te incha Allah dinaa wuyu, parce que dama doon rassembler samay preuve, parce que ngay liggéey ak nit, moom moo yor kaye, moom mooy bind. Xam nga boo amee ak kooku problème, foog nga dóor marche arrière, nga mun a préparer sa défense, parce que waa ji daf ma bëgg a étouffer, daf ma bëgg a jàpp dugal ma ci rukk, nga xam ne même li ma xam mënu ma ko wax. Mais incha Allah il se trompe, parce que préparé wu na. Li ñuy wax waaw, reculer pour mieux sauter, moom laa def. Waa ji sekk nañ lu bëri, lu bëree bëri sekk nañ ko. Te man sama famille bi muy impliqué, man sama famille moo ma gënal sama bopp. Te am na affaire bu garaaw a garaaw a garaaw bu mu def boo xam ne ñemewu ko wax ci audio bi, parce que man Ibrahim, ba ma nekkee Sandaga, man xanaa bu ma doon trian wala bu ma doon sàcc, dinaa organiser wu ba jël sama njaboot ci moom, ma yóbbu leen Guinée, au moins ma préparé sama coup, ma daw pour rëcc. Man dama toog Sandaga, moo am ñaari boy susu yu ñëw sama place, ma leen di jaay pain au lait ak chocolat. 2 jours ñu ngi fay ñëw, ñu ñëw expliquer ma yoonu dem, que dans 5 jours di nga dugg Espagne, jaar Maroc, dans 5 jours maximum. Ñu expliquer ma, ñu waxtaanee ko foofu 2 jours yooyu ba ñu convaincre ma. Lu ñuy yóbboo ba Espagne ñaata, par exemple, ñu woo ba seen correspondant bi nekk Maroc, ñu paas ma ko. Waa ji mu ne ma diggante Mauritanie ak biir Maroc 1 million la, parce que léegi yoon bi dafa sensible, ndax ba ñu reyee immigrants yi ñu rey ci Maroc ci grillage yi temps yee boobu ba léegi, Marocains yi dañoo sécuriser seen territoire. Dañu ne léegi balaa nit am accès foofu, loolu problème lay nekk, ndax bu nit amul accès foofu du ñu am problème, du ñu am accident. Waa ji expliqué ma yooyu yëpp, mu ne ma diggante biir Mauritanie ba Maroc 1 million franc CFA la, diggante Maroc ci ndox bi ba biir Espagne 1 million 500. Ñu waxtaan ba mu doy ma. Léegi ba ma paree pour dem, man tàgguma yaay, tàgguma papa, tàgguma soxna, te xam naa bàyyi naa soxna, bàyyi naa liir bu am un mois une semaine. Moo tax ma bàyyil ko message boobu pour xamal ko fan laa dem, pour xamal ko nan laa demee, parce que li tax ma wax ko Angola laa jëm, pour mu bañ a génn di ma wër di ma topp, te man dem naa ba pare. Loolu kese moo tax ma wax ko, ma détourné kiyam bi, ma yóbbu ko, ma ne côté Angola laa jëm. Ba loolu jàllee, ba ma booy expliqué ba ñu pare, ma ne leen dinaa xool guddi laay mun a xam ndax damay dem. Ci vendredi bi ba ñu ñëwee, ñu laaj ma ndax dañuy dem, ma ne leen guddi laa mun a xam ndax damay dem, parce que ci boutique bi waa ji nee na fi 9 millions, falsifié na kaye yi, bind na lu ko neex. Maanaam li ma jël si xaalis boutique bi 900 000 la, 900 000 laa jël si xaalis boutique bi, parce que moom moo fa nekkoon comme xaalis, ak 270 000 xaalis location bi nga xam ne néeg bi ci ginnaaw moom lay fay tailleur yi fi ñu nekk. Léegi pa buy def devise foofu, pa boobu moo ma dénkoon 1 million 500, ndax xaalis boobu bu fa nekkuloon du ma mun a dem. Après xaalis boobu laa jël, ma boole ko ak 900 000 yi xaalis boutique bi ak 270 000 yi, au total 2 670 000. Bàyyi lu ma ci sama jabar un franc. Ma dem ba frontière Rosso, parce que foofu laa jaaree woon, ma wax ko li ma ko wax ci message bi ngeen dégg.
Xalaat Ibrahima dem na Rosso, wax na li mu jël, nee na 1,5 million bu benn pas dénkaanoon ci bitig bi la jël, Ak 270 000 location beneen néeg bu nekk ci ginnaaw, ak 900 000 yu nekkoon ci boutique bi, ci li mu wax.
Te waaja ka mu sàcc sànq ba ma déggee 9 millions la doon wax.
9 millions et quelque. Dégg nga, léegi nag Ibrahima jël na yoonu immigration.
Am na fu réeroo am de.
Ibrahima jël na yoonu immigration.
Mais comme indi nañ mu wax benn yoon, est-ce que duñu bàyyi mu yeggali?
Waaw, déglu.
Ba ñu demee biir Mauritanie, man yoruma sax carte d'identité, yoruma passeport, yoruma dara, ndax kayiti Guinée laa yoroon, te yooyu ba ñu jeexee ba léegi man dewuma Guinée pour defar samay kayit. Avant ñoo départ, bañ ma waxee ne même boo amul passeport, affaire immigration soxlawul kayit, dama dem ci biir foofu, am na benn waaju nekk foofu ñuy wax Abu, fekk dañ ci doon waxtaan man ak moom yenn saay ci ñiy dem fii ba ñu reyee booy Maroc fii nii. Jour boobu dañ ci doon débat man ak moom, mu ne ma ah am na yoon bu gën a gaaw bii. Ma ne ko ah ban? Mu ne ma fii boo yoree 5 millions xaw ma 6 millions di nga dem ba biir États-Unis, te yoon boobu amul insécurité dara, amul ndox, amul barrage, Brésil ngay jaar. Ma ne ko mais man kayit sax amuma ko. Léegi jour boobu ma dugg ci biir foofu, ma laaj ko, ma ne ko am na ñu ma wax ne fii ci 5 jours di nga dugg Espagne, pour mu bañ a soupçonné. Ko waxee noonu rek, mu ne ma yoon yooyu wóorul, gars yi dañ la ciy rey. Ma jël xaalis paa bi ak 900 000 yi si boutique bi ak xaalis location bi, ma dajale ko, ma génn. Ba ma ko dajalee, ma génn dem. Ba ñu demee, ma fekk booy riisandi ñeeri ñu dem. Ba ñu yeggee garage ba Maris, ñu dagg ticket oto yi dem Rosso. Ci yoon bi ma xool heure, ma gis ne 0 heure jot na, ma xam ne booy bi daf may xaar. Ma woo ko, ma ne ko booy tëjal. Mu ne maa koto yaa ngi ñëw? Ma ne ko waa maa ngi ñëw, dama daje fi ak ramas, tëjal. Ba ñu yegg see Rosso le matin, ma bàyyi sama soxna message, mooy message bi ngeen di dégg noonu, pour baalu ko ak bu baax. Yaakaar laa am. Li ma gën a métti rek, parce que xam naa ne dina ci sonn, lim ciy sonn yëpp lan la, du yoon moo koy sonal, parce que yoon jàpp ko, mais waa ji moo koy sonal. Nga xam naa waa ji dina ko sonal bu baax. Après ma dem, ñu jéggi, ñu continuer ba ci waa ji ñu jëli ci Rosso bi foofu, jéggil ñu, parce que foofu pour nga jéggi foofu rek dañoo jaarale ci ndox bi ci ginnaaw, ñu jéggil ñu, ndax ferry bi mënoo ci jaar amoo kayit. Ñi ñuy jël foofu yóbbu ñu ba frontière Mauritanie Maroc bi, ñooñ ñooy encaissé 1 million franc CFA bi. Ñu jóge foofu dem ci yoon bi, li ngay fay yëpp ndekete yow yaa koy fayal sa bopp. Après nag ba ñu ñëwee ba foofu, kooku moo ñu waroon yóbbu ba ci ndox bi. Ba ñu ñëwee ba ci frontière Maroc bi, mu am benn waaju jóge biir Maroc jël ñu foofu. Kooku ba mu ñu jëlee foofu, mu ne moom moo ñu yóbbu ba embarqué ñu ci gaal bi, moom mooy borom gaal bi. Seen équipe bi dañuy xëccoo client yi, moo tax ñuy génn ba foofu pour balaa ñoo toog fee di xaar. Day am foofu ñoo xam ne dañoo pare, dañoo yor seen xaalis dafa complet, ñoom dañuy obligé wu ñu jóge ba foofu ñu ñëw jël si leen ci frontière bi. Booy li ñu yor man xaw ma ko, ñoom ñaar li ñu fay xaw ma ko, ma jël ko, ma jox leen xaalis bi. Waaw, ñu toogloo ñu foofu, ñu si biir hôtel bi. Man nalaw jàpp ma, parce que guddi gi yëpp dañoo voyagé, nalaw ma. Ba ma nalawee foofu, ma yeewu, maa ngi yeewu ay côté 17 heures yooyu, gisuma booy yi. Ma xool seen sac yi, gisuma kenn. Ma génn xool foofu yëpp, gisuma kenn. Joxe naa sama xaalis, gisuma leen. Ma commencé dof, ma laajte foofu, laajte foofu, wër foofu ba sonn, gisuma seen benn trace. Après ma dugg ci biir hôtel bi, ma tëdd, ma tëdd di jooy, ma xalaat ne man pare naa ba fii laa doon ñëw. Après ma nekk fa ba guddi, ma génnaat di leen wër. Femme sénégalaise bi yor restaurant bi foofu mu ne ma booy yow ñii dañ laa arnaqué, ñi yóbbu nañ sa xaalis, yow boo desee looy ñibbee ñibbil. Ma ne ko ñii daa leen wër ba gis leen. Mu ne ma ñii doo leen gis. Ma ñëw ba Rosso, fekk sama xaalis bi ma yoroon yëpp jeex na, 170 000 yooyu yëpp jeex na. Barrage bu ñu jot, boo yorul kayit dañ lay fayloo. Ma ñëw bañ ma jéggilee, te ba ma ñëwee ci pour ñu jéggil ma ci Mauritanie, ma dugg biir Sénégal, foofu tam boo yorul carte d'identité, boo ñëwee waa ji jaarale ma ci ndox bi fiñ ma jaarale woon, ma fayaat foofu li ma fay, ma jàll. Ba ma ñëwee ma ñaan paas, parce que fekk na ma jeexal takk, xaw ma 75 laa yoroon pièce bi ma jógaalee fii biir côté biir Sénégal. Ma ñaan foofu paas, nit ñi may ma ba ma am 10 000, ma jël sept place 7500, mu wàccee ma ba Maris. Parce que déglu naa vocal yu bari, ku nekk di wax, ku nekk di wax di jóg.
Xalaas. Ibrahima bii daal amul dara lu mu wax, amul dara lu mu wax. Moom daal sàcc na ki nga xamante ni moo ko moo daanaka moo ko defar.
Njaatigéem.
Njaatigéem nga xam moom moo ko defar, mu dem gaa yi dóor ko tout simplement. Amul dara lu mu wax.
Moralité de l'histoire.
Non, yow Ibrahima ab sàcc nga ko.
Sàcc la.
Non, mais Ibrahima dafa soxla, daal di jël li mu soxla doon régler ay problème. Problème bi bu sotti woon peut-être mën na ñëwaat fay. Genre ni mu ko defee moo ñaaw, mais Ibrahima dafa yaakaaroon ni bu demee peut-être mën na dimbali sax soxnaam ba dimbali ki nga xam ni moo ko daan dimbali.
Waaye
Dinaa la wax ñaari mbir.
Ni mu ko yaakaaree moo baaxul.
Li tax Ibrahima sañ a def lii nii. Li tax mu sañ ko def. Am na fu mu téye njaatigéem bi nag, waaw.
Waa ji
Loolu tamit man maa ngi ciy gëstu, dinaa ci ñëw.
dafa yor ay image am.
Dégg nga ci début ci du la mu def nag, du la mu def, du la mu def.
Quel lomotif yi.
Dégg nga ci biir wax ji mu naan am na loo xam ne dañu koo wax.
Ah, danga ma il faut nga may teel a wax. Ngay bàyyi may juum rek.
Maa ngi vérifier, maa ngi gëstu.
Mi ngi naan am na loo xam sañu koo wax.
Ah, waa ji da koo nekkoon ci jabaru Ibrahima.
De.
Waaw, mais xoolal paas.
Waaw, loolu laalul ak dara jabar, laalul ak dara lu motif.
Su fekkee waaw, bu fekkee da nga may wax, bu dee dañuy xalaas, da nga may wax, man may xam li ñuy xalaas.
Dégg nga, wuy ma, bàyyil ma gëstu, bàyyil ma gëstu, bàyyil ma gëstu.
Doo ma bàyyi ci biir quand même. Li ñuy xalaas nga may bàyyi ci biir, may def ay erreur rek nga may bàyyi ci biir quand même.